Jërëjëf suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé, une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement bu mag, mbokk yi, ñu jàkkaarloowaat ak yéen sur la Bantamba TV. Mbokk yi, une télé, une vision, ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey le mercredi 1er mai, mbokk yi, tey ñu ànd ceeg Jàmbaar Production. Jàmbaar Production, Mansour Ba, le PDG de Jàmbaar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la xamal ni am nañu mbégte tey ci bis bi nga nu indil ci diggante Franc ak Bombardier, muy combat boo xamante ni l'expérience face à la jeunesse la, ndax Franc am na fu mu teg bëtam, am na fu mu bëgg a yegg, ndax ku ne xam na ne diggante Franc ak Reug Reug coow li dafa bari. Reug Reug ku mu daan, Franc bëgg na koo daan, Franc ku mu daan, Reug Reug bëgg na koo daan, ba keroog ñuy daje ñoom ñaar, ba keroog lamb di leen boole. Mbokk yi, bu yàggul dara, Bombardier bi mu fiy mujj, Reug Reug la fi bëril, Reug Reug jàpp ko, manœuvrer ko, daan ko avec la manière. Ñu ñëw jox ko ki nga xamante ni moom mooy Franc. Reug Reug réussir na loolu, ndax Franc tey dana ko réussir? Mbokk yi, loolu ci kanam tuuti lay leer, waaye Franc mën naa réussir lu ne, ndax xale la, champion la, am na doole, compétition dafa nekk ci moom, waaye ndax dana ko réussir, loolu ca kanam lañ koy xam. Mbokk yi, fii ci biir Arène nationale, Pa Modou Mbaye, le grand monteur, maa ngi ànd ak Cissé tey, suma caméraman, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Waaye nag gamer bi, booy Talfa, dafa war a yëngal stade bi tey ak Youssou Ndour, doomu Géejawaay bi, xale bi nga xamante ni dafa donn bëre, moom tamit dafa judd fekk ngemb li ci biir kër gi, nga xamante ni booy ci moom la ñuy jàngee yéeg de. Ndaanaan la. Barki démb bi ñu ko boo rek Mor Kankang, wane na boppam, wane na champion la, wan na leen ni damaa mën a bëri, xale laa nii yéen. Waaye cey kin la jox tey Youssou Ndour, xale la boo xamante ni lu ko bëtam may fitum du ko ko xañ. Saa bu arbitre sifflé, day dox sa kaw, dalay agressé. Waaye Talfa ki ngay dox ci kawam di ko agressé, ndax xam nga ko? Ndax xam nga Youssou Ndour? Youssou Ndour ci bëree wet gi, Youssou Ndour ci ndaanaan gi mu doon, ndax Youssou Ndour loolu tey dana la ko may? Loolu lépp, mbokk yi, ci kanam lay doon. Waaye mbokk yi, ma ànd ak Pa Modou Mbaye, le grand monteur, ñu dugg ci biir stade bi. Madame Badji, nuyu naa la, maa ngi nuyu toute l'équipe de Bantamba TV. Asbeka, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xorom ci cin mënuloo ñàkk. Waaye nag Pa Modou Mbaye, le grand monteur, maa ngi souhaité happy birthday to you, suma jigéen, suma xarit, ma nga ca Salaw Salaw, ma nga ca Espagne. Ndey Silla, maa ngi lay souhaité happy birthday to you, di la ñaanal jàmm ju sax. Ajaratu Bint Cissé mooy sa yaay. Dundal sa dund, am na njariñ. Jigéen nga waaye jàmbaar nga. Ñaari loxoy takk tubéy, waaye ñaari loxo mooy takk sër. Wuy ma, sa bés bi yàlla na demee ni nga ko bëggee. Ndey Silla, dundal sa dund, am na njëriñ. Ay Cissé, bu baaxee jox la jëli ko. Boucher 2 ak Franc Mbeur dañuy raak, dañuy xeex. Franc Mbeur, Boucher 2, koral ma kor, dóoral ma dóor. Laay laay la laa. Ndeysaan, Franc Mbeur ak Boucher 2 jàppante nañu. Ndeysaan, laay laa, lu xew, lu xew? Laay laa, booy Boucher 2 sew diis la de, booy bi. Waaw waaw, daan na Boucher 2, daan na Franc Mbeur.
Kaay lay fi boo ragalee yow ma lay rey, sooy ragal may rey sa ndey, booy ragal ma lay rey, booy ragal may rey sa ndey. Kaay déglu ko bu dugg ma ne xoolal, day jéem a dugg pour nga rëpp, bu ko def taxawal na nga bëree woon ak Tapha Tine. Man ñàkk sama ndey amul fu mu la jaar.
Doole mooy bëre ngir Yàlla.
Waaw. Ma seen morom Yàlla rek, sant Yàlla rek, sant sama yaay, sant Yàlla, sant sama yaay. Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, sant sama yaay, sant Yàlla, sant sama yaay kese, di sant Boussa Ketchup. Waaw, loolu kese laa am.
Ñëwal ma ci combat bi ni nga bëri.
Bàyyi naa wax.
Da ngeen a xeex.
Bàyyi naa wax, bàyyi balla dama bàyyi wax.
Léegi jëf nga gën a mën.
Waaw, bàyyi leen may jëf rek.
Ndeysaan, ndeysaan, Youssou Ndour a ngi doon ñànka kay takk ñànka kee mooy ñànka, le grand sos kii, le grand folio.
Troisième combat de la soirée, mbokk yi. Usine mu nangama moo ñu wan ginnaaw. Usine bu nangal ma ak Boy Fandène. Ayca mbokk yi, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Waaw, Boy Fandène moom la ñu jàkkaar lool, mbokk yi. Troisième combat de la soirée. Ñoom ñaar ñuy xeex. Dooral ma door, luy xew? Dooral ma door, dooral ma door, dooral ma door. Usine mu nangal ma jël na ko, luy xew? Waaw waaw, xale bi mi ngi déclenché mbot waaye ñorul. Mbot doy ñor, da koy daan, daan la ko. Waaw waaw, Usine mu nangal ma daan na ko, bàyyi bal.
Daf ko wan ne maa la ëpp doole. Daf ko wan ne maa la mën. Moo tax ko takkee bàyyiwul benn yoon.
Mais xale yi, est-ce que jotul balaa ñuy jël adversaire ñu xool ko?
Loolu tamit am na ci solo. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ba la.
Nakam?
Waaye siyaar naa la ba lépp jàmm.
Sant rek, tey dafa mel ni forme buur ngay indi nag.
Waaw, wax dëgg moom liggéey nañ lu ñu war a liggéey. Wax dëgg moom, xam nga, di ñaan Yàlla defal ñu ndam daal. Waaw, ay xale lañ bon te bëgg nañ yegg fu gaa yegg daal, waaw.
Dafa mel ni combat bi ñor na waa Pikine nag de, parce que dama gis mobilisation bi quoi.
Waaw, bu baax nag, bu baax a baax a baax, parce que ñun dañoo bokk si révélation Pikine quoi, te dañoo am lu ñuy représenté Pikine bu baax. Moo tax xam nga waruñoo am leen lu ñuy tardel daal si yoonu làmb vraiment quoi.
Combat yi dafa war di tegloo, parce que ku xam Ndiaga Thiam xam ne champion la.
Loolu mooy problème bi nag. Baye Balla, xam nga lépp, mais ñu ngi siy liggéey. Waaw, ñu ngi siy liggéey bu baax, te xëy na Yàlla dina ko jëndal kii daal saafara. Mais ñu ngi lay siyaar bu baax, Baye Balla. Waaw.
Baye Baye Balla, di ñaan Yàlla Ndiaga, yàlla na ko Yàlla may ndam si liggéey ndeyam, barke Bayam, si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
am si moom. Waaw.
Ñun waa Pikine ñu am si moom yaakaar, te Yàlla bu Yàlla si yaakaar si barke Alxuraan karim. Wasalaam, barke Sëñ Bamba.
Mais ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Am nga jàmm?
Waaw, am.
Le moral est bon.
Naas kay, Samba Linguère baa ngi nii, jaay nag, jaay na ko jàmbur te coow du jëm.
Mais boo gisee Niang Ballo, lan ngay yëg?
Xanaa ñaan Yàlla suñu borom àggali ñëw ci géew bi jàmm, ma faxas ko ñibbi.
Faxas Niang Ballo yomb na.
Bien sûr, lamb góor a koy def, te lamb sañ-sañ da cee bokk ak dëggal sa bopp, gëm sa bopp. Suñu borom gëm lay fay. Moo tax man nag ndam rek laa gëm, te ci ndam rek laay jublu, te ci ndam laay wéeru, te ci ndam laay tëdd njaganaayu ci. Buur wax laa la wax nag.
Agresseur la booy bi, dalay agressé.
Loolu du Thiès.
Adversaire bu mu am bu at bi génnee seen diggante mu agressé.
Agresseur bu def jeeg defeere man day yem, ndax dama koy dóor correctionnel mu dem gaare. Correctionnel laa koy dóor gaare ko. Lu leer laa lay wax.
Booy bi champion la de.
Déggalu ma la.
Mbaye Diop, dama gis nga ñeme Niang Ballo tellement.
Lin baa ngi ni parce que dama koo xam.
Ah, da nga ko xam.
Koo xam. Te buñ demee ci géew bi dinaa la wan ne damaa xam Niang Ballo. Li fay neex maa koy def. Ñang mënul, day forcé. Te buñ demee xippil see bët te xool, incha Allah. Maay ñëw, maay sant, maay gërëm, incha Allah.
Sa waay.
Clé boobu kan moo la ko
Sa waay gi nii de. Wër na Yàlla.
Waaye ma ne ko clé bi kan moo la ko jox, Ndiaga Dolé?
Xaw ma kenn, xaw ma ni mu la ko jëlee, xaw ma fu mu ko jëlee, xaw ma Inde la, daa demoon Inde nag.
Ah ok, loolu la.
Daa demoon Inde nag.
Fecc bu dara, démb lañ jël indi tey. Jël tey yóbbu démb.
Mais lépp jàmm.
Sant Yàlla bu wér, Baye Balla.
Keroog moom moo nekk sa première victoire ci deuxième tour classe.
Classe, waaw.
Léegi nag le 19 war nga bëri ak ki nga xamante ni moom mooy ndaanaan bi Le 18.
Le 18.
Ak Doudou Sané fële ca kaw la.
Waaw, dara. Waaw. Dem jàpp du ma daan rek. Jeex na tàq.
Dem jàpp.
Du ma daan ah.
Doudou Sané laa la wax.
Doudou Sané ak Demba Sané si yam. Moom xam na kan mooy Ndiaga Dolé.
Hélas,
Ma ne Toll na ni ñoom te moom ñoomay bëre.
kii xamul Doudou Sané.
Lan la dem liggéeyi gar sa bakkan, loolu kese la, amul leneen. Kii moo ko bàyyi ndam fuuf, bàyyi Balla waaj rek, waaj rek.
Xalaat ñàkk la, yéen a fi nekk di wax ay Duudu Duudu bañ yegg ca il ma connaît.
Xoolal lii. Ndeysaan mbokk yi, tey bisu le 1er mai, bisu mercredi la tombeel. Tey jour de la fête la. Aujourd'hui c'est la fête. Moo tax ñu ngi koy fête fii ci biir arène nationale ak Franc Mbeur. Ndeysaan, xoolal booy bi daf ko duy de.
Doomu Parcelles baa ngi ndeysaan, gaynde Parcelles baa ngi, doomu Beya baa ngi. Waaw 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 waaw, la ilaha illallah.
Ali bi la ak gor.
Billaahi, ñëpp a ngi fi.
Mais nga ne naka la?
Waaw, nice nii bàyyi
Mais Mbaye Diop nee na. Non, dafa pare fépp, du la may dara, tey dina la wan ni moom la.
Kii nee na day lekk, su ma ko jàppee dama koy lekk. Kii su ma ko jàppee.
Nee naa ko booy bi daa lay agressé, agresseur.
Moom xamul loolu.
Mais aju na loolu de.
Non, su ma ko jàppee dama koy linjaa moom, loolu force la. Il faut ma linjaa ko, jël lu mu yor, delloo ko waat ko piisam. Xam nga man du ma yóbbu piisu kil.
Mbaye Diop safara ngeen.
Dama koy delloowaat piisam, naa ko linjaa lu mu yor, delloowaat ko piisam, moom ñu mu àndal ñëpp. Barki borom daaru, léegi si kanam baay baala.
Waaw, tey nag xam nga Franc moom it nag sama doom nday Franc. Xam nga boo nee Rock Énergie ne Modou Lo, boo nee Modou Lo ne Franc, boo nee Franc ne Parcelles. Tey njaago moo ma indi tey.
Loolu moo la indi tey. Ki muy bëreel, ku ne xam na ni champion la te poids lourd la.
Mais loolu lu problème.
Reug Reug réussir na ko.
Habillage yi du dara, affaire bi carte mémoire la rek. Habillage bi du dara, carte mémoire la rek. Te booy bi dina ko daan, incha Allahu rabbi.
Gis nga ni tey Franc dina ko réussir.
Waaw, da koy réussir, incha Allahu rabbi, loolu mën na ñàkk. Waaw, di remercier sunu père Bekay, ndax jàpp na sunu carrière, ak mère Mbaye, la famille, tout le monde daal.
Noo gisee journée jàmbaar?
Waaw, journée jàmbaar moom, xam nga sa waay Mansour nit ko baax la, suma waay la, suma partenaire la. Damay communiquer ak moom, di ko jàppale yu bari ci communication bi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, moom eggal lépp, incha Allahu rabbi. Di waajal nag Modou Lo Siteu, incha Allahu rabbi. Loolu lépp ci kiiwu jàmbaar yi la ba journée jàmbaar yi.
Dafa mel ni bis bi ñor na la
Torop. Baye Waly kii maa moom ñooy defandoo lépp, bekk benn koñ ndeset. Sama lépp la quoi, xam nga. Donc dama koy ñaanal Yàlla mu may ko ndam rek. Waaw, parce que xam nga bu amee ndam moom sama koñ moo am ndam, xam nga. Waaw.
Franc ak Reug Reug, xam nga ku ne xam na ne ñoom ñaar ay wujju lañu. Reug Reug réussir na ko contre Bombardier. Franc, gëm nga ni mën na réussir?
Mais Franc mën na réussir ku raw Bombardier. Franc yéen a ko gisal seen bopp performance yi muy def, macha Allah. Li ñuy ñaan ke mooy fi ñu doon jaar, Yàlla na fa sunu borom jaar, sunu borom suturaal ñu, may ñu ndam bu kawe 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 kawe. Xam nga kii ndam bi ma ko yéene en fait dafa sax mënu ma ko sax wax, barki alxuraan. Xam nga man ak moom dañoo def nii ba tey regroupement sa laa la wax, man du ma bokk ak kenn chambre, man ak moom ñooy bokk chambre. Billaahi sama lonko la, Yàlla na ko Yàlla may ndam sedd guy.
Boo ko doon digal tey ci combat bi, lan nga koy wax mu lan la war a bëre?
Dara du ma ko conseillé dara. Billaahi dara aw ma lu ma koy conseillé. Laaj ko boobu ba léegi aw ma lu ma koy conseillé dara.
Papis.
Doful, Yàlla na Yàlla defal jàmm, mais siyaar naa la.
Mais fii la waree, yow tu es mon ami.
Mais heure ménage.
Heure ménage.
Waaw, heure ménage.
Ah, da nga bëgg ma dolli wala?
Non, non.
Wala da nga am sa benn gayan bu jël?
Mamadou. Ah mais Mamadou mooy yow yaay moom.
Kon heure ménage.
Heure ménage.
Ndeysaan, xoolal xale yi. Laay laay la laa. Ndeysaan, déggal xale yi. Kookoy Talfa gamer bi. Su bëree dafay neex, su bàkkoo dafay neex. Laay laay la laa. Borom jaal bi ñëw na, borom jaal bi, dégg nga boy, borom jaal bi ñëw na.
Waaw waaw, borom jaal bi ñëw na. Dégg ma leen, borom jaal bi dikk na.
Borom jaal bi ñëw na.
Waaw, borom jaal bi.
Hey, borom jaal bi ñëw na.
Ndeysaan. Maa ngi lay nuyu.
Ah.
Naxam.
Nice school.
Lépp jàmm.
Sant kay.
Tey noo ñëwee?
Waaye comme d'hab rek, comme ni ma ñëwee rek, gars yi yab ma, berkere yab ma, waaye écrit ba yab ma, ñoom ñëpp daal rek. Waaw.
Looy wax adversaire bi?
Ah, dama la xaaru rek, ba ma xaaree dama jàpp ko daan ko. Man booy du seen morom.
Jàpp daan bi yomb na de, ni nga ko foog.
Man mbër la, man may jaasi pël. Dégg nga ma.
Dégg naa. Naka mu?
Nice.
Lépp jàmm.
Sant kay. Mamadou Ndiaye.
Waaw. Ndax noo ko gisee fa?
Waaw, nice. Ala mi 100%. Di ko ñaan su borom suturaal ko, may ko ndam. Waaw.
Dame Sène.
Di ñaanal Franc. Bur parcelle bi ñaanal ndam.
Mais Dame Sène, yaa ngi waajal.
Maa ngi waajal bu baax le 6 juillet. 6 juillet. Waaw. Di woo sama mbokk Gandiol.
Le retour de Pambaay.
Waaw, le retour de Pambaay. Ma wan ko ni ko da ngaa gëj ci làmb.
Youssou, bëgg naa la de.
Waaw, maa lay fay.
Ba lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Gamer bi ñëw na, gamer bi ñëw na de.
La mooy gamer?
Nee na tey dafay teg jeexal bakkan bi la ci teg tey.
Gamer du yëfu góor. Waaw.
Lan mooy yëf?
Game ñun xam nañ li muy signifié, nañ bàyyi noonu mu sedd rek. Après su ma daanee naa wax la mooy gamer.
Daan Talfa dina yomb.
Ah.
Daan Talfa dina yomb ak façon bi muy
Moo gën a yomb tey. Waaw.
Kon ci kanam tuuti ñu
Incha Allah.
Eh, bëgg naa.
Maa lay fay.
Naka mu?
Sant rek.
Noo ñëwee tey, noo ñëwee?
Tey ñëw jàpp daan ndam rek. Man maay Fadam Junior. Man maay daankat bi.
Yaay daankat.
Waaw.
Tey da ngay jàpp, da ngay daan.
Damay jàpp, damay daan, te léegi mu leer.
Ak sa doomu nday.
Mu dal rek.
Saa booy bëre day am pression. Saa buy bëre nga am pression, tey loo ko wax?
Maa moom ay doomu ndey lañ, samedi ak dimanche la. Ko ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla suturaal rek.
Li ma ko laaj laa lay laaj, bëre Tafa Talfa yomb na?
Non, yomb na.
Na ko bàyyi combat bi rek. Waaw, na ko bàyyi combat bi rek, loolu rek la ci am.
Lan ngay bandi bandi lu totojoo fenn? Sa booy moo daan. Boucher 2 moo daan.
Maay Maay baayam.
Boucher 2. Boucher 2 moo la ëpp fit.
Maay baayam.
Moo la ëpp fit, moo la dàq bëre.
Maay baayam.
Oh, Silo moo la daan.
Moo la fa dàq teg jeexal.
Mbër moo la daan.
Non, Silo musuma daan de.
Ah, Silo musuma daan.
Silo maa ngi moom ñoo bëre premier combat arène.
Waaw.
Ma daan ko.
Nga daan ko. Ah.
Mais damaa xam ne daa mën a bëre.
Daa mën a bëre.
Ma wax ko ci plateau bi.
Waaw, dëgg la.
Doomu ndey Pape Diouf a ngi nii.
Waaw, doomu nday Pape Diouf, doomu nday Mansour Ba. Mu ne ko borom bés yi.
Doo ko jël te dama laa gis mu bëre daan nga ne ko buñ la daanoon mat waa yow.
Kër ga laa koy njëkkan du dugg kër ga, moom xam na li ma ko wax. Manqué wul dara, day lekk ba suur di naan ba màndi. Suba suba ma dugalal ko ay kayitam France direct.
Nga dugalal ko ay.
Kayitam France direct.
Dugaloo dara, da nga koy.
Barki Serigne Touba Xaadimu Dama koy yóbbu France, xam nga loolu.
Boucher 2 wuyul. Mu dem entraîné ji wala.
Mu dem noonu noppalu rek, yaram bi ñëw.
Ah, da nga bëgg a nopp. Waaw, booy bi dafa war noppalu. Am temps de Waaw.
Sénégal. Déparasité bi Europe la. Boo nekkee Sénégal lu yàgg, boo bëggee déparasité wu, da ngay jël avion dem Europe pour déparasité wu. Jarul garabu saan, jarul dara. Boo demee Europe rek.
Boo sangoo foofu rek da ngay xool.
Boo sangoo foofu rek déparasité wu.
Yaay.
Sénégal boo fi toogee wow kongu ñàkk sew li nga génn la tax, waaye boo génnee rek da ngay déparasité wu.
Lan moo waral loolu?
Dund gi fii ak dund gi foofu bokkul.
Du ñu benn.
Déedéet, foofu seen xar yi ñax bi ñuy lekk gazon vert la, original luxe.
Yaay.
Fii xar yi dañuy boole ceeb yi nekk ci dëkk bi yëpp jox leen ko. Moo tax xar yi seen ndawal di wow, mais ndawalu France Europe day nooy ñépp. Dañuy naan sax Presséa, xaru foofu Presséa la ñuy naan.
Kon daal booy bi da nga koy yóbbu.
Boisson original la ñuy naan, original.
Kon daal booy bi da nga koy yóbbu mu dem Paris.
Dama koy yóbbu Paris pour 20 jours de parasité wu ñëwaat.
Mbokk yi, Caatu Piol moom moo ñu wan kanam, Caatu Limousine moom moo ñu wan ginnaaw. Arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen. Mbokk yi, pare nañu ñoom ñaar. Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi lewtoo. Caatu Limousine ak Caatu Piol ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbokk yi, pied droit la ak pied droit. Ndeysaan mbokk yi, tey bisu Jàmbaar Production, Youssou Ndour a ngi noonu ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Boucher, ànd ak Fils de Balla. Arbitre bi sifflé na combat bi. Mbokk yi, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ñëpp, pied droit la ñu jiital.
Ma ne ko ci def lañ jógee ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp.
Caatu Piol.
Caatu Limousine, bu leen fàtte ni boîte vocale la ko fi mujjee daan. Caatu Puyol tamit ci defet la jóge moom tamit ndeysaan. Damantey baaraam bàyyante, ay bërekat lañu, dañuy daje, ña ngay lewetoo bay balla.
Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, ñu ngi damante ay baaraam. Caatu Piol, Caatu Limousine daje nañu, runkum daje. Caatu Piol jàpp na, laa ilaaha illallah, ndax da koy caxabal wiiru, da koy caxabal wiiru. Caatu Limousine bañ na, day rocc ko. Caatu Piol mi ngi koy ëñ di ko xëcc ci moom, day xëcc taf la, da lay caxabal. Attention, Caatu Piol lan la bëgg? Ah, Caatu Limousine bañ na, laa ilaaha illallah, caxabal ba, caxabal ba, caxabal ba. Waaw, ba tey Caatu Limousine bañ na. Waa, bëri xale.
Ñaari ndaanaan lañu.
Ñaari xale yu bëri luñu.
Bul fàtte ni Caatu Puyol bi ci defet la jóge, waaye bërekat la.
Bërekat la, champion la.
Ibou Afia da ko fi daan jëli bu amul benn werante. Caatu Limousine tamit boîte vocale da ko fi jàpp daan ko jëli bu amul benn werante. Ñoom ñaar ñu daje tey. Ñëpp ci moom la ñu àndal. Caatu Puyol bi waree Grand Médine, ñu jàppante ca suuf, ndengee ñente, ku nekk génne sa bopp ca kaw. Mais Baye Balla.
Waaw.
Booy xool Caatu Puyol bi, tànk bi muy forcé, su indi woon tànk gauche bi mën naa am dara.
Non, maanaam comme ni mu ko bëggee ëñ indi ko ci moom wéeru.
Bay gën a jege, xoolal Caatu Limousine ni pied gauche am bi, ni pied droit am di jege pied gauche su Caatu Limousine, Caatu Puyol.
Foofu kal kal rek la ko mën a Kalum biti rek biir wéeru.
Kal kalum biti. Wéeru dem.
Loolu la ko mën a def.
Cey loolu.
Mais caxabal bi, pied droit bi rek ko mën a indi actuellement.
Caxabal bi bu ko forcé, waa ji daa jàpp wala mu fiile ko.
Daf ko bëgg a fiile.
Mu ngay dóor. Gis nga, da koy yóotu.
Waaw. Caatu Limousine mi ngi bëree. Caatu Piol aussi mi ngi bëree, ndaanaan la.
Ay mbëru tànk lañ dañuy.
Boo xoolee sànq ba tey mi ngi def ay action, mais action bu mu def Caatu Limousine da koy dindi.
Da ngay gis action bu sa adversaire gis pour mu dindi ko day yomb bu mënee bëre.
Mais Caatu Piol liggéey na ci combat bi ah.
Waa musul ñëw nag ci lamb ñu. Mbaa mu fowee lambam. Waaye jàmbaar la ci entraînement. Caatu Limousine ak Caatu Puyol jàppante nañu.
Mais gis nga booy gamer bi, booy bi ni mu def fii.
Ah waay.
Booy bi, booy Talfa, gis nga ni mu def nii ci kaw.
Talfa dafa saf lamb.
Ah si sa yow gis nga loolu, est-ce que?
Talfa dafa saf lamb.
Laa ilaaha illallaah.
Caatu Limousine ak Caatu Puyol fa ñu jàppante baax na. Caatu Limousine jàpp na, da koy fàq. Motul mu bëtt la.
Pour man ci seen premier round rek la combat bi di jeex ah. Parce que ñaari xale ñoom ñaar ñëpp dañuy bëre ah, ñu ngi bëre.
Mënoon na faa jeex, waaye fa ñu jàppante moo tëj bëre bi. Fi ñu jàppantee moo baaxul. Su fekkoon kenn daa jàpp, ka ca des jàppul, bëre bi mën naa jeex ci lu gaaw. Mais ñoom ñaar ñëpp dañoo teel a am ngemb, Baye Balla.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo teel a am ngemb. Ndeysaan, Caatu Limousine ak Caatu Piol, ñoom ñaar ku ci ne am nga sa ngemb moroom, jàpp nga ba mu.
Ngay jéem a moom tamit mu ngay jéem a liggéey ci ay tànkam.
Waaye nag fii ñoom ñaar yaakaar naa ne ku gën a liggéey ci combat bi fii am nga yaa avantage.
Ku ëpp contact mën ngaa am ndam. Mais booy xool Caatu Limousine, ba làmb ji tàmbalee ba léegi jekkagul benn yoon. Ba léegi jekkagul. Caatu Puyol mooy diriger.
Caatu Piol mooy diriger, mais lu Caatu Limousine da koy dindi.
Waaw. Ama lañ.
Jeex na. Mais arbitre bi yëkkati na loxo Limousine, lan la lu xew? Waaw, mais est-ce que du Caatu Piol dafa blessé wala? Est-ce que amul blessure moom moo tax ñu jox? Ah non, mais li xew moom la ñëpp di laaj.
Lu xew?
En tout cas Caatu Piol dem na ardo ñëw, ñu yëkkati loxo Limousine.
Kon décision médicale la.
Mën na nekk décision médicale aussi.
Décision médicale lay nekk.
Ndeysaan. Victoire de noo ko amee baax. Mais sàppali ci loolu.
Alaaji Baye Balla Mbuub, le griot du peuple et de la banlieue, maa ngi lay nuyu.
Am nga jàmm.
Sant Cheikhul Khadim.
Gis nga Bombardier, gis nga Franc. Favori bi tey kooku?
Franc.
Lu waral?
Il est le plus jeune. Il est le plus jeune. Normalement, il doit être le favori. Franc, opportunité bu mel nii du ko bàyyi. Su ko bàyyi fu mu jëm? Franc woo na Reug Reug sa kanam, man sama kanam. Reug Reug ne ko du ma bëre ak yow. Franc Sa Thiès daaw tuuti mu taxaw. Su bëggee fekk ñoom Reug Reug, ñoom Sa Thiès, dafa war a daan Bombardier tey.
Sa Thiès, Eumeu Sène, xool nga seen open press, xool nga leen ñoom ñaar ñëpp. Kan nga jox favori?
Normalement bu ko Sa Thiès jàppee, làmb ji fa la war a yem. Ah, mais bu commettre erreur, bëgg a bëre ak Eumeu Sène wala muy def la folie yi mu doon def, Eumeu Sène da koy daan. Man maa la wax li moom. Ah si, Eumeu Sène, Sa Thiès daa ko bëre.
Mais lu tax nga ne ma Sa Thiès bu jàppee Eumeu Sène?
Mooy xale. Baye Balla, sport de combat, xale daf ci am ay opportunité yu dul jeex. Tey boo jëlee carrière Eumeu Sène ba muy door, Salif ni la toll. Eumeu Sène nag mi ma gis liggéey na, jekk na, defaru na. Booba tey mu ngi piège Sa Thiès. Bés bu Sa Thiès commettre l'irréparable, Eumeu Sène dina ko daan ba jégg.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Franc Bombardier, koo jox favori tey?
Franc Bombardier. Franc mooy favori.
Lu tax?
Xale, xale, xale. Instant lépp xale la koy def.
Maa ngi lay ziar.
Mais maa ngi ziar, maa ngi ziar. Waaw, sant Yàlla.
Bombardier tey koo jox favori?
Non, que le meilleur gagne. Mais maa ngi ñaanal Bombardier, Yàlla may ko ndam quoi.
Bombardier laa. Maa ngi ñu delloo ziar. Sant Yàlla baax.
Franc Bombardier tey ko jox favori?
Franc ak Bombardier. Non, Franc moo gën a nekk xale, loolu moo tax. Aha. Te lamb dafa nekk si kanamam.
Maa lay nuyu.
Yaay waay, naka yite, lépp jàmm? Nice. Damay ñaan Yàlla Bombardier, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Moom laa ñaanal ndam, Bombardier laa bëgg mu daan.
Sama waa ji.
Lépp jàmm?
Waaw, sant bu wér, maa lay.
Tey Franc Bombardier, boo doon joxe favori, kan nga koy jox?
Waaw, Bombardier mooy favori ndax moo ko jiitu ci làmb, te tey li mu fi def Franc def ko quoi. Mais nan xam ne Franc moo nekk ci yoon ci làmb, te Franc gis naa ci moom confiance bu muy dégagé. Bu arbitre sifflé na déglu Bombardier, bu fekkente ne Bombardier amul dara na dox ci kaw, mais bu mu nangu encaissé coup Bombardier.
Bu dee jiitu ci làmb Bombardier, bu dee jiitu ci làmb dañ koy jox Bombardier plus performance yi mu def ci làmb. Mais saa boo déggee ne Franc daan na Bombardier, bu ko dugalee naax dina ko baraake war ko ndomba, wala soit mu bëtt ko war ko ndomba, wala mu jàpp ko fàq ko caxabal. Franc nag lenn rek laa koy moytuloo ci combat bi, mu jël coup Bombardier, mais bu dul loolu moytuloo ma ko dara.
Non, laa ma tey ni ma ko liiree, surprise mun naa am ci ñetti combat yëpp. Surprise mun naa am ci combat yëpp.
Franc Bombardier.
Youssou Ndour Talfa, Youssou Ndour kese, ndam ndam kese. Indi moo fi de Youssou Ndour, Youssou Talfa, Youssou Talfa moo fi indi kese.
Diagne Efficace.
Maa lay ziar Baye Balla, maa lay nuyu baax.
Tey noo gisee combat bi, ñaari xale yi bàqu nañu, naka nga ko gisee Franc ak
Waaw, comme que ñoom ñaar ñëpp que le meilleur gagne rek, dañuy ñaanal sa borom ñu bëri ko ci jàmm ak salaam rek. Incha Allah rabbi. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf, incha Allah.
Diagne, tey nag maa delloo avance bi de.
Ah waaw, xam nga rek damaa ñëw seetaan si tey, damaa ñëw seetaan rek. Waaw, yàlla yàlla.
Xaaral ma ñëw ci saa le grand mara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Naka mu?
Ñu ngi sant Serigne Saliou.
Gis nga Franc, gis nga Bombardier, loo ma wax ci ñoom ñaar?
Waa lamb ji d'abord neex na, di féliciter waa Jàmbaar, di leen ñaanal Yàlla réussite totale, Yàlla defal leen jàmm, ñu continuer ci lamb ba seen carrière jeex te dara du ci ñaaw ci barke Seydina Mohamed.
Koo ñaanal, Franc nga ñaanal wala Bombardier?
Non, vraiment ñaanalu ma ci kenn. Waaw, damaa ñëw seetaan.
Ah, da nga dëkk ak Franc passé.
Waaw, mais tey damaa ñëw seetaan si, tey amateur la.
Amateur.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mbëri Parcelles yi nag Yàlla.
Noo gisee seen taxawaay?
Waaw, lamb ji daal lamb ju neex la daal. Bàyyi ñu seetaan rek.
Mais tey Mara yi dañoo delloo avance bi de.
Non, bàyyi ñu seetaan rek jàmbaar.
Ku gën a baax taxawaay ci ñoom?
Bàyyi ñu seetaan rek.
Nañ sax dañoo bëgg a poñse waay bi. Damaa bëgg a poñse Talfa.
Ku leen jox mu
Youssou Ndour. Pour ñu poñse Talfa, dañuy poñse Talfa.
Pour man da ngeen a aju quoi.
Non, Talfa la ñuy poñse.
Boo koy daan.
Tey dafa mel da ngeen a nam benn mbay de.
Non, ñun mbër boo koy daan da ngay noos. Moo tax ñuy noos. Xaaral ñu woon ni la dañuy noos bañ defaral ko.
Gëm ngeen ni mën ngeen a daan Talfa?
Yàgg na. Gisoo ñuy noos nii.
Waaye yow moom tey ndékki.
Non, léegi moom moo tax ma ñëw. Non, léegi moom.
Tey ndékki.
Kaay ñamal la si lu ñuy indil Youssou Ndour. Kaay ñamal la si lu ñuy indil Youssou Ndour. A jàpp leen gars yi.
Mo Talfa gem bi jeex na. Mo Talfa gem bi jeex na. Xoolal boo sëgee ba ci yàgg gisoo li nga seet siggil.
Loo wax tey, naka nga wax ci suñu ba jàmbaar bi tey?
Mais Baye Balla, lamb ji jaxasoo na de.
Lu ko jaxase?
Non, combat yi nekk ci biir combat bi ay.
Ay ñang baala.
Ay ñang ba, waaw, yooyu. Kenn mënu ko pronostic.
Youssou Ndour Talfa.
Kenn mënu ko pronostic.
Lan moo waral loolu? Da ngaa xool ñaari mbëri.
Baye Balla, mbër mu ndaw entraîné ko jig, te bu entraîné rek naqare waxtaane.
Kon xale yi nga gis tey ñëpp ñëpp entraîné ci.
Non, kenn du daanu ci yaafuus ndax bés bi toll noonu, ndax ñoom dañoo toll ci làmb foo xam ne nii dem nañ ba xam ne xoolal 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 doomu Pape Diop Boston bii. Ndiaga Thiam. Ñu jël doomu Pape Diop Boston boole ko doomu Robert, seen ñaari bàyyee bokk génération, ñu boolewaat leen. Tey muy bés boo xam ne nii làmb mënu koo fàtte, daa bokk ci bés yi xam ne taarixu làmb. Waaye li ma jaaxal mooy Bombardier mii mënu ma koo natt ba ne fii la toll.
Alors fa laa bëggoon a ñëw tey jii, xool nga ñaari mbër yëpp tey, ba ma doon jox favori bi Kan nga ma woy, kan nga may
Non, xam nga Bombardier mooy favori ci kanam Franc.
Ci lépp.
Maa daan Balla Gaye 2, daan Modou Lo, le roi des arènes. Favori foofu la yem, Baye Balla. Favori ci làmb foofu la yem. Waaye li ma jaaxal, Franc gisul lu Bombardier mën.
Mais bi nga gisee Franc bàkku sànq, lan nga yëg Fadam? Xam naa la.
Boo yónni woon doole guddi yi ñu toll ne ko dama ngi ni ma sa morom, bu ñëwee ba ci Franc dina ko day jàpp Franc indil la ko.
Mais ki lan lay wax ni yow?
Boo yónni woon doole.
Waaw.
Ne ko dama ngi ni ma sa morom, bu ñëwee ba ci Franc da koy jàpp indi ko. Waaye li ma jaaxal, ba doole am jafe la Franc Bombardier amoon doole.
Mbokk yi, cey bi combat, cey bi bis. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yi taxaw ci digg géew bi, ñoom ñaar lu ne waxante nañu ko. Waaye Jàmbaar Production tey indil ngeen ñu bis bu mag. Assurance Malick Diop, Papa Gueye Xeer, Serigne Dame John. Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Mbokk yi, Ñang Baalo moom moo ñu won kanam, waaye Mbaye Diop Safara moo ñu won ginnaaw. Mbokk yi, arbitre bi pare nañu ñoom ñaar. Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi. Ndeysaan Mbaye Diop Safara ma nga dongali na, ma ngay lewtoo ak Ñang Baalo. Ñang Baalo ne woon na ma dama koy agressé, waaye Ñang ma ngay suul tànk yi. Lan la bëgg? Dafa mel ni xeex la bëgg. Ñang Baalo ak laa ilaaha illallaah daje nañu. Laa ilaaha, Mbaye Diop bal na ko. Laa ilaaha, Ñang Baalo mbas na ko. Laa ilaaha illallaah. Waaye Ñang Baalo lan la def nii ba toog? Xoolal xale yi Parcelles yi, xoolal xale yi Cambérène yi. Waaye Ñang Baalo waay, laa ilaaha illallaah. Waaye Ñang Baalo daan na Mbaye Diop Safara. Oh ndeysaan, quatre appuis bu gaaw. Mbaye Diop xalaatul woon loolu.
Dafa demoon Maroc liggéeyi.
Non, Ñang Baalo dafa liggéey ci combat bi.
Mu ne bu dee bu doon tey du jël combat bi ndax yóbbu ko fenn.
Mais quelle belle image, Cissé. Mais xoolal lii ndeysaan, xale yi Parcelles. Lamb ji
En tout cas Ñang da ko xaw a sàcc doole. Da ko xaw a ëpp doole. Waaye tamit luñ ci mën a gis rek, ñoom ñaar ñëpp préparé nañ combat gi parce que wane nañ fulla daal.
Wane nañ fulla ndeysaan. E xoolal Parcelles, xoolal Cambérène, xale yi foofu la ñu dëkk. Ñii ñoo ànd ak Franc, ñii ñoo ànd ak Ñang Baalo, waaye ñii ñoo ànd ak Talfa gamer bi. Ndeysaan xoolal ma lii, buñ naan lamb supporters yi ñoo tax saa bu bis taaroo ñii ñoo ko taaral. Mais xoolal lii dafa rafet, ndax mbër mën naa fay supporter. Et Ñang Baalo félicitation, mais ñu ngi encouragé bu baax Mbaye Diop. Mbaye Diop pourtant waxoon naa la ko, agresseur la, day agressé, dafa gaaw.
Waaw, dafa leer. Sant Yàlla. Damay ñaanal Franc ndam. Franc laay ñaanal ndam ak Talfa.
Franc ngay ñaanal ndam ak Talfa.
Waaw.
Ñang Baalo, combat bi dafa gaaw.
Jaayef naar. Waaw, jaayef naar. Taxawal Baye Balla. Baye Balla, gars yi xamuñu ma. Baye Balla maa wane xeex rek. Ba ma doon jàngi xeex. Lan moo tax ma ñëw samay premier combat, deuxième combat wane xeex? Dama si fay xaalis bu bëri. Xam nga lu ma lay wax nii. Baye Balla, damay sant waa 100 mètres. Damay sant waa 100 mètres bu baax a baax a baax. Lépp lu nekk si man. Barki maam Seera Faal, si koso la nekkee si man. Baye Balla. Waaw. Combat bi lii.
Sa adversaire dafa mel ni xaarul woon loolu.
Waaw, non, nan kaa nax, nan kaa nax ko, nanga rek, nanga rek baay, nanga rek baay Balla. Gars yi lu may bëree lii moo si gën a ndaw. Lii moo si gën a ndaw. Su may gën a dem, gars yi di gën a xam kon mooy Ñang Baalo, waaw.
Mais dafa mel ni préparation bi nga demoon dem Maroc.
Waaw.
Def na effet de.
Sant naa si Yàlla bu baax a baax, def na effet bu baax a baax a baax. Waaw, ndax xam nga rek dama nekkoon fii nii, xam nga nekk si sareet yi, xam nga rek gaan sama mère yaakaar si man. Baye Balla, barke maam Seera Fall, instant yi lamb laa yaakaar, dama dawa ko sareet laa, aw ma benn métier, lamb laa yaakaar. Di sant nag ñu ma nekkoon ak Maroc, billaay wallaay.
Mais maa ngi lay bëggee.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax.
Naka mu?
Sant Yàlla bu baax.
Dafa mel ni njuumte boo amul rek. Daanu du am de.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Est-ce que luur bu toll ni Doudou Sané, est-ce que Garga 2 war naa mën a ñëw song ak moom xeex?
Non, jub erreur moo am rek, waaye wax dëgg Yàlla Doudou Sané bàyyi ma woon sa xel. Yàlla nag mooy dogal ay pexeem. Wax dëgg Yàlla pare woon nañ physiquement, pare woon nañ moralement. Làmb nag moo am jumte am, ñu bëre erreur boo xam te ne wax dëgg Yàlla samay staff yëpp coup bi ma daaneel xamoon nañ ko, dañ ko waroon éviter. Waaye nag Yàlla moo ñëw ak dogalam, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que loolu nga waroon ñëwee laa wax xeex? Est-ce que yow
Nekkul ni da nga waroon a mbappat ak ki nga xamante ne mooy Doudou Sané. Est-ce que avantage bi du foofu la ëppee woon que nga jàkkaarloo moom di xeex?
Fekkoon tey ni dama am mbapat ak moom, Yàlla dogal ma daanu ci, dan naa ma da nga waroon xeex. Parce que tey ñi ma doon conseil ñu ëpp dañ ne da nga war a duma Doudou Sané pare soog a bëre ak moom. Loolu laa doon def foofu nag, ma jël ci coup boo xam te ni su ma ko jëlee baaxul parce que dama doon désaxé.
Remise bi sóoraale woo ko?
Non, sóoraale naa ko parce que xam naa ne droite rek la am, amul gauche. Jàng naa ko ba xam ne droite kese la am, bu la gauche bi même bu la dalee du def dara. Waaye comme li ma la wax, bu erreur amul jumte du am ba jël li am. Waaye dañ koy sant Yàlla bu baax, di sant ñi ma doon jàppale ñëpp, ñi ma doon ñaanal, wax dëgg Yàlla sant naa leen bu baax. Di nuyu sa doomu ndey Pape Khombole, maa ngi koy nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla lépp lu may lekk ci jën moom moo ma koy fournir. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Gis nga boobu ba léegi mu ma bëgg a woo sax, waaye loolu moo tax woowu ma. Waaye maa ngi koy sant bu baax a baax, di leen sant yéen tamit bu baax, di wax gars yi waaj le 2 juin incha allah sama diggante Ndiaga Dollé. Waaw, loolu Yàllaa ko dogal.
Mais nag dafa mel ni sa deux derniers combats yi nga am ci CLAF bi.
Waaw.
Dafa mel ni bokk na ci combat yi gën a tax say combat.
Non, incha allah dina baax. Jumte moo am rek. Poids lourd yi ëppale wu ma dara. Bi ñu taxawee keroog gis ngeen amul différence. Parce que man ku ma xam-xam ni damay liggéey, dama nekk samay ginnaaw grand. Xam nga du nuyu sama coach, waa jàmbaar yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ñoom grand yaram ge ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla sant naa leen, gërëm leen, di leen sant yéen tamit bu baax a baax.
Yow laa bu jëmee Yow daal la ma la waxoon rek, doo ma la may dara.
bi ngay daje. Maa ngi yow du ma la may dara ci Gis naa nga sol caay di fecc.
Man du ma la may dara.
Mais bii di nga xam ne maa la gën a dégg bokkuñu.
Wallaay.
Soo demee damay dem.
Du ma la may dara, mala du ma la may dara. Lan daal xam naa.
Loolu à suivre lay doon.
Jëmee Tiwaawoon naa la passé la cooto waaye fii.
Loolu dañ koy écho, dañ koy écho.
Jeex dañ koy écho. Waaw, mais nam naa la bay balla la nga yaram.
Mais père ngi nii.
Maa ngi nii may père.
Père Diouf, père Mi ngi fii.
Ana Bécaye Mbaye? Ana son fils?
Ma nga fa.
Waaye namu naa la.
Mais maa la raw père.
Naka njaboot gi?
Mais yaa ma ne woon bu gaawee ma man, bu yéexee ma.
Loolu am na.
Père waay.
Te toujours maa mën a.
Mais tey loo may wax?
Ci loo may laaj?
Franc Bombardier.
Ak xanaa Yàlla may nu jàmm, heure yi des kenn bañ a feebar. Heure yi des kenn bañ a soj. Arbitre suuf la ñu daan ñibbi.
Nga daan Bombardier ñibbi.
Du yàgg daan ñibbi.
Li Reug Reug réussir ci Bombardier tey mën nga ko réussir?
Waaye Reug Reug sax dafa raay raayal, man du ma raay raayal.
Looy def yow?
Ah, danaa ko saf lu mu saf saf ma daan ñibbi. Bomb nag sama doomi baay la jàlla sant. Dem mérité wul waaye nag daan ñibbi rek.
Mais boo gisee lii ci kaw stade bi lii.
Sant Yàlla rek.
Lii lan la la def?
Lii laa ci teg lii.
Bakkan bi.
Waaw, incha allah.
Mais Youssou Ndour. Waaw. Nee na yow xamoo luy géema.
Non, sëñ Fall, Yàlla baax na.
Nee na da lay duma ba pare wax la lan mooy géema.
Waaw, garaaw, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun. Yàlla na Yàlla ànd ak man.
Mais gis nga lii.
Incha sëñ Fall.
Waaw, gis nga tey li la ko.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Ari xale yi ñu ngi lewtoo. Ak Fadam Junior. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Nga ne Fadam Junior, est-ce que tuddewul boppam Fadam bi? Ah, loolu nag de sew ma xam nga Fadam yi dañoo bëri ci làmb. Waaw, mën naa am ñoo bokk, ñu bokk tur wala mën mu tuddee Fadam bi rek bopp, ndax Fadam mii xam nga dafa xew. Fadam l'expert, maa ngi lay nuyu, borom Kër Massar, ndeysaan, borom ban mais mbokk yi, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Fadam Junior moo ñu wan ginnaaw, Diassy Peulh moo ñu wan kanam. Pied droit la ak pied gauche. Ndeysaan. Billaay ndeysaan. Ba tey ñu ngi lewtoo. Mbokk yi, arbitre bi nee na leen bëri leen, ndax lamb du taxaw rek léewtoo ku ne di déglu sa morom. Bu yàggee noonu lay jeexee. Diassy Peulh cokkaas na. Diassy Peulh ak Fadam Junior. Ñu ngi lewtoo. Ñu ngi demante ay baaraam.
Fadam Junior cokkaas na. Ba tey ñu ngi demante ay baaraam. Runkum daje. Hypercule wala hypercule. Ndeysaan, Diassy Peulh ak Fadam Junior ñu ngi raak ñoom ñaar. Diassy Peulh, Fadam Junior, raak. Waaye jàppante nañu. Diassy Peulh ak Fadam Junior jàppante nañu. Mais Jacob Baldé, nuyu nañ la. Le champion mi ngi noonu dugg dugg si moom tamit. Dañuy raak. Diassy Peulh ak Fadam Junior. Mais Diassy Peulh, am na loo ma waxoon, da nga ne moon fii maa ko moom. Diassy Peulh, Fadam Junior. Diassy Peulh sànni na beneen coup. Fadam Junior ak Diassy Peulh. Diassy Peulh dane ma woon fii maa ko moom, waaye ndax yaa ko moom? Jëfoo jëfinu ku ko moom de. Taxaw bi dafa yàgg. Waaw waaw. Yaa ja liggéey lu mu am jomb ko. Bilaay dëgg la. Kooku waxu ndiku cuun la de, nee na. Nee na ndaw bu yaroo teey bari xam-xam, nday ja liggéey lu mu am jomb ko, waaye dëgg la. Mais ça moom c'est vrai, loolu kenn du ko dindi. Man de dàquma ko, du ma ko dindi de. Ndeysaan, raak. Génn nañu saako yi. Uppercut dugg na kay. Nee na leen kaay leen nii. Diassy Peulh, am nga benn avertissement. Mbokk yi, arbitre bi sifflé na combat bi wala sifflé waat na combat bi. Ñaari xale yi lambaloog, gis nga leen taxaw, taxaw nañu, ñu ngi léewtoo seen taxawaay.
Xoolal Baye Balla, ndeysaan fana, xoolal Diassy Peulh bëre naa Talfa fii ba match nul, mais Diassy Peulh xam-xam bi mu yoroon si bëre lépp mënu koo exploiter si kii, parce que gis nga ki ko kii gauche lay xeexee. Diassy Peulh dem bëre rek ko arrangé, Baye Balla. Hop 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 hop.
Kon xeex bi arrangé wu ko.
Non, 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 parce que xoolal, xoolal, xoolal li muy.
Hop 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 hop.
Billaay walaay, xoolal, xoolal nii, ku xeex kat du def nii. Gëj ngaa gis lii, lamb ji xeexatul nii, dañ lay kor fagg la uppercut nga daam naani bisaab ñëwaat.
Kon Diassy Peulh dem bëri ji moo ko arrangé.
Dem bëri ji moo ko arrangé, mais Fadam moo waroon a utiliser xeexam.
Laay laa.
Mais mënu koo utiliser parce que Fadam day ngàdd, gis nga ko, day ngàdd, gis nga ko.
Ñoom ñaar nag dañoo tolloo ay taxawaay, ah. Ay adversaire de taille
la. Ba pare tolloo dose. Waaw, tolloo kaye, tolloo prothèse, ñoom ñëpp zone la ñuy monter. Moo tax xoolal taxawaay bëre bi, ñu àtte leen moo gën a yomb ñu am jël.
Ñu àtte leen moo gën a yomb ñu am jël.
Maa la ko wax, parce que ñoom ñaar ñëpp xam-xamu kaw la ñu am, mais kenn amul xam-xamu bëre bi. Diassy Peulh moo tane te jëlul risque. Gis nga ko.
Laa ilaaha illallaah.
Diassy Peulh moo tane te jëlu woon risque. Daa jël risque rek mu jeex.
Laa ilaaha illallaah.
Maa la wax loolu.
Fadam Junior daan na ko.
Uppercut yee ko sonal.
Fadam Junior daan na Diassy Peulh.
Diassy Peulh uppercut yee ko sonal. Hop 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 hop, daanaan daanu na.
Ndeysaan, daanaan daanu na.
Oh, Diassy daanu na. Baye Balla, Diassy daanu na.
Sama doom ji, sama ñaari doom, Mansour moo tuddee magam làmb ji. Def na lu mu war a def, ndax kii exemple la Parcelle. Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ñaanal ko yaayam, ñaanal ko soxnaam, ñaanal ko ay magam, ñaanal ko ay rakkam.
Yàlla nañ ko defaat déwén. Mu pare na waat ko déwén incha Allah rabbi.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Seydina Mohamed. Am de tey di rafetlu suñu papa père ba, ndax lépp père ba lu mu mën tey Mansour noonu la tëddee. Père ba nit ku baax a baax, suñu papa la, ñun jooyatuñu kenn. Barke Alxuraan, kii yàlla na ko Yàlla defal tawfiq Sëriñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla defal tawfiq barke Alxuraan. Nit ku baax, ku am comportement, ku am yar, ku am dignité, barke Alxuraan kër, yàlla na ko Yàlla may wér. Lépp di wax Mansour ba moom mënuma koo fay. Mansour ba ñaaxane di nit ku baax, jox ma cër, jox ma respect, barke Alxuraan kër. Ak Papa Sow ñëpp ma jàppale ñëpp. Tey lu ma manqué woon ci làmb tey am naa ko, barke Alxuraan kër. Lépp lu ma manqué woon ci làmb am naa ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq Seydina Mohamed. Lii dafa rafet ci di ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla lu mu bëgg moo staffu jàmbaar, bàyyiwuma ñëpp, ñëpp maa ngi koy gërëm. Di gërëm waat suñu papa père ba, gërëm du doy, ak ajaratu meer Dramé, ñoom Codé Mata Mbeen am de, bàyyuma kenn, barke Rasulullaay ba si mbeen mu ndaw. Kon nit ñu baax lañu, benn kanam la ñu am seen kër. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak jabaru Mansour Sooda, ñoom ñëpp, billaay wallaay taala kontaan naa ba wér-wér. Di ñëw nag sama koñ, di ànd ak sama jabar sa Xadijatu ak sama mag Codé Badiane. Am de sama yaay pes boo dee mag ma nga kër ga ñëw. Am de di ñëw ñi nga xam ne ñoo ma soññoon tey, ku mel ni tey Mbàkke maa ngi koy gërëm, Ron Koli maa ngi koy gërëm, Ambra tey papaam Korea ni ma loo bëggoon tey boo ma xool ma ko di ko PJ monsieur le juge di ko ñaanal, yàlla na ko Yàlla defal tawfeexu Seydina Mohamed. Wàccuma kenn, yàlla neen Yàlla fay lépp, père la.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Naka mu tey drapeau ñu tuddee sa borom kër drapeau tey, ah macha Allah, gis nga tey stade bi ni mu mel tey, ban yëg-yëg nga?
Ah, di kontaan rek, di kontaan bu baax a baax a baax, parce que Batika drapeau bi ñu ko tuddee du chance, mérite la, wax dëgg Yàlla, parce que dafa nekk nit ku baax, nekk référence, benn nit boo xamante ne ku diñ la, ku bëgg boppam la, ku xam teraanga la, te it taalibe la. Donc lii du chance tey, mérite la. Te ki ko ko tuddee tamit, il est très reconnaissant franchement, parce que Mansour du fàtte démb. Tey bu ko neexoon xool keneen tuddee ko ko, mais dafa xool ni Batika nitu démbam la, àndu démbam la, di frère am, di ko conseiller, mu jël ko drapeau bi delloowaat ko njukkal. Kon dañuy kontaan bu baax a baax a baax si Mansour, di kontaan bu baax, merci beaucoup.
Tey Franc laa jox favori.
Waral?
Parce que moo gën a moo ne xale moo gën a soxla. Daa nekk xale ba pare soxla, waaw.
Tey kan gis bu lay indi jàmm gën nga dëkk de, ma gis la tey ci stade bi tey, wala nga ñëw tey en tant que amateur?
Non, damaa toog place ba rek, client yi ñëw ñu ma daw ñëw, xam nga damaa bëgg làmb. Mais que le meilleur gagne, faraluma kenn nag. Mais maa ngi ñaanal suma xarit, suma doomu ndey Siteu, Yàlla indiwaat ko ci réew mi ci jàmm. Yàlla may ko ndam ci kaw Modou Lo.
Franc ak Bombardier.
Waaw, lambi xale ak mag la. Franc moo war a ñëw pour yéeg, mais attention, na def ndànk rek ba mag bu fekkee dafa am xel ba pare. Bombardier boo ko xoolee da ngay xam ne xam na ne li ko dese ci làmb bëreetul. À tout moment mun na ci fakka salo, Franc mun na ci fakka salo, parce que ñu ci bëri tey ci Franc lañ teg, mais na def ndànk rek ndax làmb day wor. Balaa def action na jàpp ba wér, te gëm naa ne bu jàppee ba wér Yàlla mën na ko may ndam ci li ma yaakaar.
Tey ñu bëri boo leen déggee
Waaw, mais lu mën a xew bu ma encaissé coup Bombardier, bu encaissé coup Bombardier, amul xale amul mag, làmbam day yàqu. Moo gën a nekk xale, mais na def ndànk.
Favori bi tey koo ko jox diggante Franc ak Bombardier?
Waaw, xam nga bomb nag moom mooy mag. Bon, Franc xale la boo xam ne da ko dab ci yoon bi, donc l'expérience la face à la jeunesse. Mais ci logique, wax dëgg Yàlla am Franc moo war a mën a daan ci logique. Waaw, ci logique, parce que moo nekk ci yoon quoi, parce que xam nga Bombardier li mu waroon a def lépp ci làmb def na ko, deux fois roi des arènes. Franc nag dafa nekk ci antichambre bi, bëgg a fekk ñoom Boy Niang dab ñoom Reug Reug ak kii. Donc tey il a l'obligation mu gagner, mais nag na respecté adversaire bi.
Tey avantage am lan la tey moom Franc, ci bëre bi wala ci xeex?
Su ma doon moom damay yoot ba jàpp ko rek bëreeg moom, parce que xeex bi wóorul, mën ngaa jël coup perdu. Su ma doon moom damay yoot rek naxanteeg moom ba jàpp ci ngemb rek bëre. Waaw, ba ñaa encaissé coup bi waaw.
Non, Franc laa jox favori. Franc mooy xale, moo war a daan.
Mooy xale moo war a daan.
Non, mooy xale moo war a daan. War a daan nag taxul nga daan, mais moo war a daan.
Saliou Ndir Pàkku Lambaay.
Jeex na, bàyyi bala maa lay bëggee.
Sant bu baax.
Noo gisee lamb ji tey?
Tey day lamb ju doy waar la nag. Lambi Franc la daal li ma gis.
Ah, lambi Franc.
Waaw, lamb yi ci yoon sax rombi Franc la.
Tey boo doon jox favori yow?
Franc laa koy jox.
Ndax moo gën a féete xale.
Ak ci lamb li lamb laaj Franc la.
Franc lan la war a moytu ci Bombardier?
Coup bi donc kay amul leneen, bu ko moytoo ba jàpp ko daan ko.
Ah. Da nga namu fi.
Waaw, namu naa fi torop, bari Sëñ Tuuba.
Mais yow réew mi amateur yi dañu soxla sa combat, dañ ko bëgg, dañuy toog di waxtaanee combat wu soog, Mais Sokh, lan mooy problème bi ba combat bi mënul taxaw ba?
Adversaire yi kay ngay laaj lan mooy problème bi, ndax sama combat ak Fils de Balla avancé nañ ci, sori nañ ci, mais boobu ba léegi maa ngi toog di xaar rek, maa ngi sama ruq di préparé wu. Xam naa ne mbërum làmb laa, li may xaar bari na. Waaw, am na loo xam ne du lees waxul quoi. Waaw, nañ nekk si job bi rek.
Mbokk yi, Ndiaga Thiam ak Mamady Ndiaye ñu ngi liwtu.
Baye Balla, combat bu neex a ngi.
Combat bu neex a ngi nii.
Mag ak xale la.
Ginnaaw bi leen arbitre bi waxee li lamb nangu ak li lamb bañ.
Tey Mamady Ndiaye bëre nu mu xamul nu mu 17 décembre.
Laa ilaaha illallaah. La karama seen yi moom lan la lii, mbaa jàmm la?
Mamady Ndiaye bëgg na combat bi yow.
Ah.
Maa la wax loolu. Ndax Mamady Ndiaye da daan def ku mu am rek day naagu, day taxaw. Tey gis nga ko ni mu 17 décembre di damyee.
Mais tey Mamady dafa teey de ci combat bi.
Waaw kay. Ah. Moom laa ko wax, Mamady Ndiaye gis nga ni mu koy bàyyee xel. Te Mamady Ndiaye da daan taxaw dëggal boppam. Te tey gis nga ko ni muy damyee. Na moytu Ndiaga Thiam ndax bu koy jàpp muy jeex. Ñëpp nee na bu ko jàppee mu jeex. Ndax moo ko large gën koo féetal. Mais na def ndànk, Mamady Ndiaye daa soxor de.
Mamady Ndiaye
Yor na benn.
La la.
Hop hop, lu ma la waxoon.
Mamady ndeysaan foofu expérience la.
Abul.
Ah.
Fii du simple. Mamady Ndiaye, fii du simple ba.
Waa gis nga. Ah, defaat na ko ko. Mais Ndiaga Thiam dafa Mamady waaw.
Ndiaga na def ndànk.
Ndiaga dafa war a teey.
Mamady Ndiaye loolooy xeex bi.
Ndiaga boo teeyul Mamady Ndiaye dana la nax.
Waaw.
Expérience ba daa bëri. Day jàpp ba nga yaakaar ni laay laay la laa tànk ba. Doo ko may loolu. Ndiaga li nga ko may dafa bëri. Ndiaga li nga ko may daa bëri. Ndiaga li nga ko may daa bëri. Laa ilaaha illallah. Mamady Ndiaye daan na Ndiaga Thiam.
Mamady Ndiaye kenn du ko may tànk.
Ndiaga li nga ko may dafa bëri. Expérience bala. Ça c'est l'expérience.
Mais Ndiaga ndaanaan la.
Ndiaga lim ko may dafa bëri. Ndiaga lim ko may dafa bëri.
Maa la wax loolu.
Lambalo sa bopp.
Wóolu tànk Tànk jox ko ndaanaan.
Taxawal. Mais nga jël sa tànk. Jox ko un grand champion.
Waaw.
Ne ko am tànk baa ngi ni jël.
Maa la wax loolu.
Mais bu ko jëlee. Eh Modou Lo, loolu la xale yi wax.
Si la yombul. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan rek lamb ji jeex ci jàmm, ñëpp ñibbi ci jàmm, ndax loolu ëpp solo. Sport, lamb sport suñu culture la, sport de chez nous, nañ ko fonk, gën ko yëkkati, professionnaliser ko, mu jëm ci kanam, incha Allah.
Mais sa relation ak waa Parcelle lan la? Modou Lo ak yeneen champion yaariñ bi tey Parcelle ñëpp a génn. Der ba mi ngi nee ci kaw, ku ko xam xam ne mooy sa doole. Relation bi ak waa Parcelle lan la?
Ñun famille lañu, Baye Balla, foo ñu fekk ñooy nekk ensemble, di foo, di kaf, di ree. Loolu moom mooy relation famille lañ, dañoo dépassé yéen, léegi on est une famille. Di ñaan Yàlla cat seexluñu ba ñu mën a dem ci kaw ci kanam, incha Allah.
Mais après journée bi, ban journée lañ mën a xaar?
Di ngi jëm novembre, tarkindaa bi ak le roi des arènes Modou.
Dégg naa la.
Baye Balla Mbuub.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Tey bés bi de xam naa ne am ngeen satisfaction totale tey.
Waaw, bég nañu. Xam nga dëgg rek, woote ni ñu wuy si rek mbégte la. Rawatina Yàlla dafa ci réussite mel ni alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax daal. Di jaajëfal ñëpp, amateur ñu ngi leen jaajëfal ak ñu toog seen kër yi di ko seetaan ci PPV seen affiche, ñëpp ñu ngi leen siyaar, di leen remercier bu baax a baax.
Mais tey macha Allah bés bi yaakaar naa ni am na relation boo xamante ne am ngeen ko waa Parcelle. Gis nañ Modou xarañ Lo, tey ngeen jël drapeau bi tuddee ko ki nga xamante ne moom mooy Batika. Moom laa wax Mansour léegi, ay relation humaine ngeen amoon.
Waaw, drapeau moom yëg-yëg la. Boo tuddee ni drapeau rek, c'est parce que yow mook tuddee dooma yam dafa na lu rëy wala seq ngeen lu rëy rëy rëy. Ba tax tey daal Batika ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax bi ko tuddee drapeau ne ko yéen tuddee drapeau bi am ci contentement rek, sant Yàlla quoi. Ba Baye Balla ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal Père Bakar, di la jaajëfal.
Sambine wax ma tey bis.
Kontaan, kontaan rek.
Wax ma ci bis bi tey.
Kontaan bu baax a baax a baax.
Loo wax ci bis bi tey?
Waaw, bis bi kontaan rek. Xam nga gis nañ organisation bi rafet na.
Combat yi neex na, kontaan ci rek daal.
Drapeau Batika.
Waaw, kontaan ci Batika. Doyen la Parcelle, def lu muy def ci lamb ba tax na ñun suñu bëggee lamb moom bokk na ci, ba tax na dañ ci kontaan bu baax a baax a baax.
Ñaari mbër yi gis nga simeeku nañ, Franc ak ki nga xamante ne mooy Bombardier. Tey li des ñu soufflé combat bi, bu desee ay minutes ci la yem. Ba mu doon wax ci ñaari mbër yi seen qualité ak favori bi tey, kan nga koy jox?
Waaw, su ma la si doon wax ñoom ñaar tey, pour dire vrai, tey li fi war a am yëpp tey Franc moo ko war a def, parce que boo dee sportif doon def 29 ans de carrière, kon presque carrière bi jeex na. Kon dañuy saluer rek longévité carrière Bombardier. Nee naa bii passé Bombardier dafa ñëw, kenn xàmmeewu ko, maanaam bëriwul, xeexul, daanu jël boo xam ne ba tey sax dañ naan est-ce que lii logique na. Tey mu ñëw wone lu koy bàyyiwaat ci làmb ji tey, maanaam lu koy bàyyiwaat ci làmb ji tey moom la war a wone. Tey nag gis nañu mu ñëw serein, dox bi bariwul, mi ngi jël saisam toog, day jóg tuuti ay élément dox. Kon Bombardier muy gis tey fonk na làmb ji. Waaw, parce que sànq ba léegi maa ngi xool, dama laajte sax fan la toogee, ma xool image yi léegi gis na mi ngi toog jàpp ñaamburam. Kon tey dafa ñëw pour compétir. Xale bi nag pour mu daan Bombardier tey il faut que mu respecté ko.
Mais boo xoolee réaction bi mu am tey, moom la amoon contre Reug Reug, amoon Bombardier bi mu ñëwee 16e rek la xëcc toog ci quoi.
Waaw, mais est-ce que tey defu ko pour nax xale bi? Est-ce que defu ko tey? Lenn moom xam naa ko, maanaam tey lay gën a li muy wane tey mooy gën a moo ëpp doole li mu wane woon bi passé, parce que wax ji dafa bari, mu bëgg a wane boppam tey. Xale bi nag moom maanaam moom ndongo boo xam ne maanaam saraxal ndongo la mbaa mu sax ak dooleem. Non, loolu lay bëre tey. Non, de bu arbitre ne sir dana ko xool une minute, 2 minutes, Bombardier bu taxawee mu fekk ko fa lay am daal di fa am. Mais daal boo doon joxe pourcentage, xale bi mooy favori tey ci làmb ji, waaw.
Mais physiquement ñoom ñaar kan nga gis ni moo war a mën a ëpp doole?
Non, xam nga booy xool boo ci wàllu âge presque Bombardier mun na ko jur. Kon waxu doole moom buñ koy wax, masse ak doole du benn, masse ak doole du benn. Tey de buñ doon wax doole mun nañ ne Franc da koy sàcc doole, loolu logique la. Waaw, mais bu dee masse Bombardier moo ko ëpp, mais bu dee doole non, Franc mun na ko ëpp doole wala du doon lu bari trop trop.
Kon 80 % yi kan nga ko jox 80 %?
Franc laa ko jox, mais nag mu ànd ak respect, mu respecté waa ji. Bu ko deful nag, bu ko deful tey ah.
Assurance tey seen bés bi neex na de.
Waaw, mais yow yaa ko yuuxu woon le 19 juin 2022, yaa ko njëkk a yuuxu. Sa yuuxu boobu moo ñu ci topp ñu ba léegi, Baye Balla.
Mais maa ngi lay bëggee.
Waaw, mais fii la
Kon ñu xaar deuxième journée bi.
Loolu dafa doy waar. Yàlla ñu Yàlla may tal ak fekkee.
Journée bi kañ la?
Le 6 juillet.
Le Le 10 juillet.
6 juillet. 6 6.
6 juillet.
Dame Sène.
Dame Sène ak.
Ak Pambaay. Laurent Ndiago Seck Ndaanaan. Incha Allah.
Mais loolu journée bu neex la de.
Journée amateur la.
Journée amateur.
Non, maa la ci xaar lu garaaw.
Ibulaay Pro.
Diction.
Mais Baye Balla.
Mais ci loolu ne.
Namm la sama xarit bi.
Mais ana aji fa.
Aji ba doo nga Belgique rek.
Mais ana sama papa.
Ma nga fa.
Pape Malick Gueye.
Alaaji Pape Malick Gueye ma nga fa rek.
Waaye nuyul ma ko soppay Serigne Babacar.
Waa bilaay, yow xam nga paa bi. Barke alxuraan.
Mais am nga jàmm.
Sant naa.
Tey nu ngeen gisee tey bés bi tey?
Lamb moo ñibbi parcelle. Lamb ñibbi na parcelle. Loolu ku gis lamb tey sax war ngaa xam ne lamb ñibbi na.
Tey Talfa day bëre. Ñang Baalo bëre na day bëre. Franc mbër bëre na ba daanu.
Waaw.
Tey dafa mel ni mbëru parcelle yu bëri tey bëri na ci.
Waaw, mbëru parcelle yu bëri bëri na ci bis, waaye benn defet da ci am. Defet yi jeex na. Fi mu ne nii dañuy xaar rek. Talfa defaral sa waay. Franc ñëw motali. Barke yonent bi.
Non, yow sama xarit nga, man dama bëgg nga invité ma ndax tëgg mi léegi daa yàqu. Dama bëgg nga invité ma ñu wax ci sabar yi ndax tëgg léegi dafay yàqu. Baye Balla, barke yonent bi.
Mais émission Ndioro mi, émission Ndioro mi Mi ngi daw ak Nguuda Mbay.
Waaw.
Nguuda da lay seet si ngeen waxtaan.
Waaw, non, Nguuda Mbay laa bëgg na mu woo ma ñu wax ci sabaru peeg, parce que sabar dafa am cosaan, booy tëggal mbër dafa am cosaan, mais léegi tëgg mi dafa yàqu parce que sëñ Babacar.
Mbokk yi, ndeysaan, ginnaaw bi ñuy présenté ñaari xale yi ba pare, diggante Youssou Ndour ak Talfa, xoolal, xoolal xale yi, waa kër Talfa yi ñoo nekk noonu, booy Parcelles yi, booy Cambérène yi, booyu Gémeur bi. Ndeysaan, waaye yéen a ngi bëri koo xam ne xamu leen ko. Youssou Ndour barki démb fii mook Mor Kankang, xanaa da ngeen a fàtte loolu, fàtte xaju fi. Combat spécial bi, mbokk yi, neuvième combat de la soirée. Ndeysaan, mbokk yi, Talfa moo ñu wan ginnaaw, Youssou Ndour moo ñu wan kanam fii ci ni ñu toogee. Ndeysaan, arbitre bi mi ngi wax ak ñoom ñaar, di leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Nee na leen sifflé moo leen di boole waaye moo leen di tàggale. Ndeysaan, Talfa ak Youssou Ndour, combat bi ñoom ñaar waxante lu nu waxante nañu lu ne. Ndeysaan, Talfa ci mbaytin la jógee am ci ndam, waaye Youssou Ndour ci Mor Kankang la jógee am ci ndam. Ndeysaan, laa ilaaha illallaah, daje nañu. Talfa, Talfa, Youssou Ndour. Talfa plaqué na ko, Youssou Ndour bañ na, Youssou Ndour bal na Talfa, Youssou Ndour bal na ko, Youssou Ndour bal na ko, da koy taxabal. Laa ilaaha, Talfa bañ na. Talfa ak Youssou Ndour jàppante nañu. Talfa lan la bëgg? Talfa ak Youssou Ndour jàppante nañu. Talfa ki ngay bëril bërikat la, dafa mën a bëri. Laa ilaaha illallaah, Youssou Ndour daan na Talfa. Laa ilaaha illallaah, Youssou Ndour daan na Talfa. Wax naa la ni champion la, xamu leen ko. Ay Youssou Ndour ki nga daan, Youssou Ndour tey simil naa la sapp. Youssou Ndour tey wane nga sa bopp wala waneeti nga sa bopp tey, xamu leen ko. Youssou Ndour dafa doon bëre. Xale bi ginnaaw bi mu doon bëre ci baayam, dafa jàngi bëre. Ginnaaw bi mu jàngee bëre, dafa nekk ci école de lutte boo xamante ni ay bërikat ñoo fa ne. Entraîneur bi ko yor ndaanaan la, Lamine Golo, yenu na ko teg ko ca bopp ba. Youssou Ndour mi.
Tubaarkàlla, macha Allah, des na dimanche. Yàlla na nu Yàlla suturaal, yàlla na nu Yàlla suturaal. Yàlla maa ngi lay ñaan, fi nga ko jaarloon dimanche ba passé, jaarle ko tey. Youssou Ndour am ndam lu rëy lii, yàlla na ko jaarle dimanche. Yàlla may ñu la saa kees. Non, booy bi champion la, ki mu daan daanaan la, champion la. Youssou, booy xamuñu ko, après lañ koy comprendre. Youssou champion la, champion la, billahi wallahi taal, champion la. Barke Serigne Bamba ma gaay xamuñu.
Dama gaañ ci loxo quoi. Dama ko song, man du ma def action. Ci biir combat, waaw. Waaw, dama ko song rek gaañu quoi, xaw ma.
Tax signalé
Non, mbiru suñu borom la. Dama wax no garaawul.
Talfa, Youssou Ndour.
Talfa nee na dafa songu rek, loxo bi bañ quoi, loxo bi.
Non, daa joxul Youssou Ndour cër. Nawloo ko. Te lamb du foofu. Lamb da nga koy jox cër ba ngay daan. Mais confiance moo ko daan. Te Youssou Ndour nag ndaanaan la. Yow xam nga ne ñim fi daan ay ponkal la. Mais lamb xele la rek, nii rek la mun demee. Talfa day defaru jiwaat, Youssou Ndour gën a dem.
Billaay du bandi, daa xamul Youssou. Billaay wala taala, Youssou ak Alioune Seye 2 ñoo yem. Ku la xamut, ku la gis da ngaa foog ne mbër moo xam ne la amuñu ñaan, ay français lañu. Waaye Youssou bandi biir géew la. Talfa daa xeeb Youssou, nawluwul Youssou. Na xam ne Youssou papaam la.
Maa lay sar Baye Balla, yow da ngaa baax, sa xol a rafet. Wër na Seydina Mohamed, jàmm rek laa lay ñaanal. Waaye Talfa dafa umpale Youssou Ndour. Talfa umpale na Youssou Ndour, xamu ko. Bu ko xamul woon dina dem jàngi bu baax kan mooy Youssou. Youssou bàyyam daa tëj, daa upp lamb. Balla Gaye 2 upp lamb, ay ndaanaan uuf ko. Kon Talfa waroon naa dem jàngi xam kan mooy Youssou Ndour. War naa loolu moo tax Youssou Ndour da ngaa mag sa lamb, moo tax mu def ko nii.
Doon ñami ñami. Waaw, mais kontaan nañ de waaw.
Mais
Mais sama xarit baa ngi nii, Alaaji Baye Fall.
Tey stade bi ngéwél na trop.
Maa la ko wax, lii mooy la.
Waa kër Papa Seck yi nii. Ah, doomu Baba Ngom bi, Momo Ngom ne le.
Momo.
Ba géwlu, ah, ba géwlu yeneen, ba géwlu yi nekk na le.
Wallaay ndeysaan.
Woykat yi toog.
C'est-à-dire lu géwal bokkul baaxul, neexul. Tey maanaam bu fi géwal yi manqué woon, dina mel ni jóol mu ñu rocc ci peeg yi, mbax mbax rek ngay dégg. Moo tax di leen ñaanal rek Yàlla defal leen jàmm.
Ñoom ñooy xorom ci cin bu ñu nekkul maanaam ci loolu du saf.
Ndeysaan Youssou Ndour. Ndeysaan ak Fils de Balla. Fils de Balla.
Sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tey àllarba ndam.
Waa Youssou lii la waxoon, nee na ma man ndamam ci man la nekk. Kon man boo ko fekkee sa ndam moom ci man la nekk, kon ci kàttan Yàlla di nga am ndam. Te li mu waxoon def na ko. Kon maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Di encouragé Safara Mbaye Diop, du koy encouragé baax, di félicité Bada, ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax.
Ndënd bi foo ko jëmee?
Ci digg géew gi. Mais xam nga lamb léegi kenn xamatul lu mu doon. Maa ngi jël sama ndënd war ko samp ci digg géew gi, ñu ne loolu amatul. Léegi lamb caf ka lamb yàqu na.
Loolu daa yàq lamb ji.
Mais lan la? Mais tey boo bu paree jóge ci dimanche jëm am jël bu rëy, war a ñëw samp fii, bëgg say amateur, bëgg say supporter, ñu ne doo fi samp.
May le grand monteur, bis bi xaar nañ ko ay weer. Mbokk yi, bis boobu tey egsi nañ ci de. Wuri wu dem na këng mbaxe woon waxi mag dem na ning taali. Ndeysaan mbokk yi, Franc ak Bombardier, arbitre bi wax na leen li lamb nangu ak li lamb bañ. Ñu ngi lewtoo mbokk yi. Jàmbaar Production ndeysaan moo ñu woo tey, assurance Malick Diop, Papa Gueye Xeer, la présidente école ñu ngi ci fii tey. Bombardier ak Franc dañuy xeex, jàppante nañu. La ilaha illallah. Bombardier, Franc, la ilaha. Bombardier, la ilaha, naan na ko, daan na ko. La ilaha illallah. Franc daan na Bombardier. Franc daan na Bombardier. Combat bi dafa gaaw.
Baal ma, baal ma. Sama grand la.
Loo ko wax?
Sama grand la.
Ndeysaan, loo ko wax?
Dañ doon foo rek.
Combat bi dafa gaaw. Bombardier.
Sama grand la.
Bombardier tey sax nga doon bëri. Loo koy wax tey? Loo koy wax?
Amiin. Jërëjëf.
Bombardier, looy wax?
Waaw, garaaw garaaw. Sport la, sport la. Sama grand nga.
Yàlla na la ci.
Man ba ngay bëree boobu maa ngi xal lu ndaw di seetaan. Comme sport moo gagné. Tey moo ñëwee ba toll fii nga may ma chance, maa lay sant la gërëm. Sport la. Tu as tout fait. Def nga lépp. Yàlla nga am leneen lu gën lii.
Amiin, amiin.
Yàlla nga am leneen lu gën lii gërëm.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf. Jaajëf.
Franc, Franc, bëri nga ba daan tey. Fan nga jëm, Franc?
May ko, may ko.
Looy wax, looy wax?
Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Mamadou.
Wallaahi moom rek laa gis ci combat bi.
Waaw.
Ak maam père ba.
Waaw, ndànk ndànk.
Ba may dem Europe.
Waaw.
Moo ma jëndal billet. Xam nga boobu dafa tombé ay fête.
Non, Modou, Modou, Modou.
Waaw, déglu ma rek.
Une minute rek.
Déglu ma rek.
Waaw. Mais Modou, une minute, waaw.
kii Kii suñu grand la. Dafa nekk suñu grand, nekk suñu kilifa. Modou, xoolal. Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Wallahi yàlla na ko Yàlla fay xolam. Xoolal, waxuma la loolu de. Waxuma la loolu de. Damay dem Europe fête jot mu jëndal ma billet, jox ma xaalis bëri, ne ma bàyyi sa kër. Déggoo ma de. Mu ne ma bàyyi sa kër. Dem mu yónni nit jox ko ay billet yu bëri, xaalis bëri.
Mais ñëw ci combat bi, ñëw.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Mais ni nga bëree ak
Yàlla na ko Yàlla fay.
Amul woon lu mën a xalaat ci Bombardier, wax dëgg Yàlla.
Mais ba pare
Bombardier d'abord di ko encouragé. Champion la, gaynde la. Tey bu demul woon lii, booy yi duñ mën a yegsi. Mais moom it xam nga wàcce boobu may booy chance, loolu lu rafet la. Di ko encouragé Franc, di ko ñaan incha Allah Yàlla mu dégg mu ñëw ci làmb incha Allah.
Wax tey. Waaw, kontaan rek. Franc dafa wax ci wax joo xam ne ku bañ a daanu bul ko jël. Teggi teggi bi yëpp bañ a daanu rek, ku ko jël mu daan la. Parce que toll ni na mbër yi mën a bëri ni mbër yi daanoogul di dugg stade. Lan moo des? Dama war a laajuma xaalis.
Franc koo koy jox?
Ku ma koy jox? Ku ñëw baax na, bëgg naa Reug Reug, bëgg naa Eumeu Sène, bëgg naa Sa Thiès. Mais Reug Reug ba gënal.
Reug Reug moo la gënal.
Moo ma gënal.
Lan moo tax nga choisir Reug Reug?
Dañu war a bëri, teggi teggi bi moo bëri. Dañu war a laale. Dañu war a laale. Yow xam nga ne dañu war a laale.
Bombardier.
Combat boobu mooy amateur am, combat boobu mooy moom la askan bi bëgg.
Bombardier boole na leen.
Mooy làmb ji. Mooy làmb ji.
Maa ngi lay jaajëf. Ay jërëjëf suñu mbokk téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé une vision. Mbokk yi, tey gis ngeen tey journée bi, journée Jàmbaar Production la woon. Mbokk yi, gis ngeen tey ni bis bi demee. Tey y a que des surprises tey dans cette journée. Ndeysaan, Talfa Gamer bi tey dafa juum. Youssou Ndour daan na la daan jël bu rëy, ndax xamoo ko moo tax, wala boo ko xamee respecté woo ko. Franc ak Bombardier, Franc daan na Bombardier. Ñu koy félicité bu baax ndax xale la moom Franc. Combat bi dafa am fu mu ko mën a yóbbu, dafa am fu mu teg bëtam. Moog Reug Reug ay wujj lañu. Reug Reug daan na Bombardier, kon Franc par force dafa war a daan Bombardier ngir lamb boole leen ñoom ñaar ñu bëre. Mais Reug Reug ak Franc ci stade bii, non booy nga gis lu doy waar. Ñang baalo daan na may jub safara. Mbokk yi, tey journée Jàmbaar Production neexoon na trop, macha Allah, bég nañu. Serigne Mbaye, kontaan na, maa ngi lay félicité bu baax. Man xam nga tax du ma jënd madd léeg-léeg, du ma ko yëy madd. Man madd lu tax mënu ma yàbbi doom bi, dama koy yëy rek.
Baye Balla, maa ngi lay ziar bu baax. Madd nag dafa neex, madd moom. Yëfi ge wala de, mais maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni takkusaan comme ni nga ko waxee noonu la demee. Macha Allah, di takkusaan gu neex. Ñu ngi félicité Franc Ndiago ndax dafa nekk ci yoon, waaye ñu ngi encouragé Bombardier. Bombardier amatul lu muy prouvé. Bombardier dafa toll ci may xale yi sens pour xale yi mën a dem seen yoon. Ca xol bi dafa rafet, loolu moo tax muy def lii. Mais ñu koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Baye Balla.
Tey Talfa tamit am na mbetteel tey.
Waa Talfa moom it am na mbetteel ndax Youssou Ndour ku ne xam na ni moo tax gis nga Baye Balla, booy bëreeteeg mbër respecté ko, bu kenn xeeb mbër, parce que à tout moment mën ngaa xeeb mbër, mën ngaa xeeb xal mu lakk sa dàgga. Ku ne woon Youssou Ndour tey dina daan Talfa.
Mooy li dal Caatu Yoff keroog rek ci tournoi bi.
Voilà, mu ngi noonu. Nan respecté na seen biir ay adversaire na nag. Lamb nii la, tey da ngay lamb daj, ëllëg nga lamb doo daj.
Yaaw jaal sax boo xeeb.
Yaaw jaal sax boo xeeb, loolu la Yàlla dogal.
Dóor nga daanu.
Mu ngi noonu, Baye Balla.
Mais kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Yaa ngi yor micro central bi fii ci biir stade bi, mais maanaam jikko ju rafet nga ko yore.
Waaw Baye Balla, xam nga damay nuyu papa Bekkaay di ko sargal ndax damaa dégg barki démb ci benn plateau moo ko wax bu am solo. Nee na nanu defaraat jikko yi, waaye nanu defaraat xol yi. Nee na am na émission boo xam ne lalal naa la la tudd. Baye Balla, boo gisee ci nit lu rafet na nga ko wax, parce que wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Seede ci nit ki li nga xam du wàññi dara. Baye Balla, saxaar li muy gaaw gaaw mënta yóbbu muurum kàkkatar. Nanu rafetal soow mi tudd doo ko jaba. Baye Balla, mënu ma laa xañ sa wërsëg, yow mënu maa xañ sama wërsëg. Te dafa am loo xamante si ni Yàlla moo ko dogal. Bala sa wuy jur di jur, dafa la jur ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, boot la nam la war a bootee. Keneen ku nekk ci beneen facette, xëy na fa mu déparé ñu bari xamuñu ko.
Mais doguma la de, mais gis nga lalal naa la boobu ngay as Bécaye di wax.
Waaw.
Nee na dañu war a retourner à nos valeurs. Naana bu njëkk da nga daan génn sol lu rafet, nga gis kenn génn lalal la benn affaire ne la lalal naa la ndax lu rafet li nga sol. Mais léegi nag jamono ji dafa yàqu, jikko ji yàqu ba nga jikko yi yàqu ba nga xamante ni da ngay génn sol lu rafet sax nit ñi di la xool di mer. Lan moo xew?
Baye Balla, ku mer kalaameel Yàlla. Gis nga fi mu toll nii da ngay wax wax bu am solo. Kenn ku ci nekk sa xol mooy sa voix, mooy sa yoon. Yow ci yow laay déggee wax boobu. Kenn ku nekk sa xol mooy sa yoon. Baye Balla, nit sol lu rafet ngay foofu tandiku ni jaani ñàngoor, loolu taxul suul kel du ko teree feeñ.
Laay suux lu mbër lang ak moom a ca.
Barke njol Makka, jant bi bu dee so xaj bi taxaw fii du ko baw, du ko teree suux. Kenn mun ci dara. Dafa am loo xam ne Yàlla moo ko dogal. Baye Balla, am na loo xam ne Yàlla moo la ko defal, que ça soit ñu nangu ko wala ñu ñàkk koo nangu, nanu xam ne lii dogal sama borom la. Sa liggéeyam day sa barke bàyyi. Waaye nag maire bi bi mu liggéey tamit da ngaa ñëw gont te doo di nelaw. Nanu delloo si xol yi rafet yi, te delloo si jikko yi rafet yi, te delloo si valeur, parce que mag ñi dañ daan sottante xalaat, bokk ndey bokk baay. Ci yow laa dégg nga ne da nga daan am sa xarit yóbbu ko ci sa géer.
Njaga Mbaye ko woon wayoon. Nee na ndaanaan dafa daan jóg gane ji ndaanaan yor këram wan koy géeram.
Yow laa dégg
Léegi nag loolu amatul, da ngay dajeeg ndaanaan naan ko moytul kii. Mooy yàqante der, moytu leen yaa man ñi fi des. Ku ne am na ko sax.
Yàqante der, yàqante der bi, weerante ci internet bi. Lu waay xamal sa morom ci lu ñaaw def ko, lu waay xamal sa morom ci lu ñaaw wax ko. Baye Balla, nanu delloo si valeur yi, nanu delloo si jikko yi rafet. Baye Balla, makk ku dul yow mënu ma koo def loo xamul tax Parce que Baye Balla doo wax lu ñaaw, doo ko def. Baye Balla doo xool la la neex nga dagg ko muy lu ñaaw nga génne ko pour ay vie. Baye Balla lu rafet ngay génne ci sa télé bi Bantamba TV. Nanu delloo si jikko yi rafet yi.
Defaraat xol yi.
Defaraat xol yi te defaraat toogaay te yéene nit ñi jàmm.
Mais Serigne, réew du naat mukk fekk xol yi laabul.
Baye Balla, réew mënta defaru lu mooy jikko yi dafa defaruwul. Réew mënta naat lu mooy xol yi dafa sellul. Baye Balla, yéene na rafet. Yaa ngi dégg? Nu delloo si xel te bàyyi yàqante der. Baye Balla, Yàlla mi ma tim seen wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara.
Du wàññi sa mbaax dara. Gis nga président Diomaye mii, Bassirou Diomaye Diakhar, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Waaye moom kese mënut a defar réew mi. Gis nga réew mi, askan wi ñoo ko war a defar. Dimbali président de la République, defar ko ci jikko yeeg ci comportement yi. Boo yoratee sa pot, boo lekkee ba suur, téye ko ba gis mbalit nga sànni ko ca. Boo safee tuur ndox, demal ci duus nga tuur fa ndox. Lii mooy defar am réew. Li ci des mooy sunu bokk sufuur yi, fan yii accident yi bari na trop. Li ko waral mooy indiscipline totale bu am ci kaw tali bi. Respecté wu leen ñi ngeen yeb, mel ni ay mala ngeen yeb, di daw foofu, ku la ko wax nga ta sànni ko loxo. Lii moo yàq réew mi. Nañu waxante dëgg, réew mi bu jagee, ña fa dëkk ñoom ñoo koy jagal. Civisme dafa baax.
Mais Baye Balla, wax nga lu am solo. Gis nga sanction faaw mu am. Sanction faaw ñu delloo si ko. Sanction ne nit nag nekkul ni da nga ko bañ wala da nga koo bëgg a weer wala da nga ko bëgg, mais gis nga nit bu defee lu mu war a def, da nga koo jël teg ko ci barab, corriger ko. Gis nga automobile bi nga ci wax ni dafa am solo parce que indiscipline dafa nekk loo xam ne si ni baaxul. Tey ji ñu jox la oto ni la nombre bii nga war a yeb, Baye Balla nga surchargé ko ac ca kaw ba pare di njëkkante, surtout course bi ci tali bi. Baye Balla, des fois da ngay voyager guddi mais sa yaram day daw. Course bi nekk ci tali bii, Baye Balla, Yàlla na ko Yàlla nëbb. Maa ngi ñaan Yàlla daal ci barkent bi, Yàlla na Yàlla delloo si xel yi, nu sàmmat jikko yi te sellalaat xol yi te yéenente jàmm te ñaan Yàlla jàmm do des ci réew mi, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Sunu sëriñ su baax si nanu wax, yéen ñi nga xam ne ay porte de voix ngeen, ay communicateur traditionnel ngeen, di waxkat lu baax. Baye Balla, bu leen noppi di wax, dee leen wax, bu leen xool ku leen mere, bu leen xool ku leen encouragé, bu leen xañ ku leen bëgg, bu leen xool ku leen bañ. Dee leen wax parce que yéen a war a wax, te bu ngeen waxee lu baax rek ngeen di wax, te bu ngeen waxee nit ñi daan leen déglu.
Nuyul ma président Mamadou Lamine Diallo.
Sa xarit mu ngi lay nuyu ak maître Amadou Dieng sa xarit.
Moo la wane léegi Rasul.
Moo ma woon Rasulullah. Baye Balla, noo ko waxee?
Fata dalle fa kaana xaaba xaw si.
Aw àdduna.
Moom la Yàlla ne woon ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin.
Waaye wa ma rahmatan.
Wa ma arsalnaaka Deseelatu la dara.
ilaa kaafatan linnaas. Mu ngi noonu. Deseelatuma dara. Ki tax ma sànni jamra.
Ki ne la am da waa ndaw sa ba mu ko defalee.
Waaw.
Da koo way, ki tax ma sànni jamra ma tax di way.
Ni ko la juma yaay si bi yaa tax ma naan la béy.
Wan nga ma wurus. May nga ma wurus, may nga ma wurus, may nga ma xaalis. Sagal nga ma ci sama nawle. Wan ma Nabi Moustapha.
Jaaraama. Baye Balla, maa ngi nuyu sa cameraman. Di nuyu waa Bantamba yëpp. Di nuyu waat Modou Mbaye, di nuyu Bekkaay Mbaye. Waaye Baye Balla, di la jaajëfal, di la sargal, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Maa ngi nuyu sama yaay ja ca nand.
Oh, waaye maa ngi nuyu sama seexu mag.
Di nuyu soxna ya.
Maa ngi nuyu sama seexu mag. Sama yaay maa ngi ko nuyu bu baax. Yàlla na dellu. Ajaratu Samba Ngoone, Yàlla na dem umra. Yàlla na dellu umra, Yàlla na dellu màkk ci barke ci Baye Balla. Kontaan naa ci yow. Man nag damaa bëgg ñi ñuy seetaan, Baye Balla mii nit ku baax la. Damaa bëgg nu may ko bi Makka. Parce que kii sama xarit la, sama seex la. Te dama ko yéene mu dem ziar Seydina Baye Balla, il faut nga dem ziar yonent bi.
Loolu bu jotee rek Yàlla def ko.
Yàlla dina ko def. Mais damaa bëgg Yàlla, parce que man woo naa la Makka.
Man Serigne, xam nga lu mu bëgg nga ñaanal ma?
Loo bëgg ma ñaanal la ko?
Dund gu ànd ak wér ak wér la.
Yàlla na la ko Yàlla Ndeysaan.
ak sutura. Ak jàmm bu amee rek.
Ak ak mucc.
lépp lépp mën naa ne Barke Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Yàlla na la ko Yàlla defal.
E jaa ngeen jëf téléspectateurs yi Bantamba TV, jërë ngeen jëf, bég nañu lool. Ñu ngi félicité bu baax a baax a baax. Ah booy nga ne Caagri bi foo ko jëndee?
Moo neex. Caagri du ma ko jënd fee. Xam nga parcelle dafa neex. Parcelle am na Modou Lo, te boo maree naan loo ngay jënd di naan ko franc. Boo bëggee xaalis franc ngay woote di ñu ne 100 franc, 1000 franc, 200. Parcelle maanaam dafa neex jamono ji ba nga ne ma lii la gars yi dañ naan 100 %, mais fi parcelle yem mooy maanaam fi compte yem, xam nga xaw ma ko, mais loolu foofu la parcelle yem. Ñang la, tal la, giro la. Di wax nag Talfa di courage, yokkal job. Xam nga xam ne saa su ne ñu ngi sa ginnaaw. Ada booy boal muy mënumaa lim, su ma limee juum. Maa ngi wax waa parcelle yëpp, Anaconda, Petit Lo, ñoom ñëpp maa waaw maa leen di bégee.
Li xamoo li ngay wax yow, julli gu mat la. Lu ci nit yokk baa mu wàññi ko ci xabla salaam mën na ko cee fekk wala bax da salaam. Te benn paa nee na ma kóoru naaru góor jaar ci mpeeñ toj fa juróom-ñaari bopp luqi fa fukki bët ak ñaar gëstu woon tum ngàdd boo dellisee ne dinaa ren war na laa gëm. Nee naa la métier ak sàkk mais bu ci mokkul boromam day son te yow mën nga li ngay def.
Mais Papa Sall bi dégg nga booy bi, booy yi ku leen moytuwul xoolal Booy dañu garaaw, booy bi li mu wax lépp.
Booy bi li mu wax li sànq man la njëkkee sànq rey na ma. Naa ma móor la tafaa la xaw ma nan am na lu ko riimee. Naa ma loo ku bëgg ndoo da ngay naan laa lay ndox, waaye Franc mooy xaalis. Booy bi rey na ma sànq, mais mu ne mu mel ni Franc yoonam leer na, parce que bëri na ba egsi mu ñu déggugul muñul lu loo xam ne raar na si mbër yi nga xam ne déclenché nañ si génération. En tout cas fi may wax ak ne Franc loo moom ubbeeku na. Reug Reug mun na koo xaar, Boy Niang mun na kaa xaar, Ama Baldé mun na kaa xaar, Lac de Guiers sax mun na kaa xaar, parce que Franc macha Allah bu bëree mu neex, bu tusee mu neex, te di indi forme, indi état. Mosoo ñëw si làmb ñu ne la Franc dañ ko jekk. Tey dafa sawar, sawarte la indi ak xarañte. Maaxal bay bala gis nga nit sañ-sañ mooy daan mbër. Franc sañ-sañ bi mu àndal tey dafa ñëw ni teg si bakkanam, war na ko man Bombardier, man xale laa, damaa war a foncer, damaa war a ñëw fekk samay morom daal di dégg daal di comme yow. Xol sedd na.